Yàllahu bil Mustafa sindidi Yàllaahu.
Asalaam wa rahma wal baraka, muy nuyób lislaam di asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, ku ci nekk ñu ngi lay fekk fa nga nekk di la jox sa wàccuwaay. Tey ñaan yërmandey sëriñ bi sotteeku ci ñun ci barkeb sëriñ bi. Tey nag dañuy ànd ak yéen ci xasida bu màgg bu tedd, ñu koy wax Sindiidi, di xasida goo xamante ni Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul sunu yaakaaru tey ak ëllëg moo ko bind. Xasida gii doon xasida kaaraange, waaye xasida gii doon xasida goo xamante ne làmboo na melo Yàlla sunu borom yépp, waaye xasida gi dëxëñ na aajo jaam yi nga xamante ne mboolem seen kuy jaam boo ci jàppee ñaan Yàlla la mënees na la koo defal. Dégg nañ ci mag ñi ñu ne gisuñu xasida goo xamante ne mag na ko ci xasida laa wax nag, gisuñu xasida gu ko mag làmboo xeetu mbir yu yéeme yéeme, ndax Sëriñ Tuubaa ñaan na ci barkeb yonent yi, waaye Sëriñ Tuubaa ñaan na ci barkeb malaaka yi, jiital ñeenti malaaka yi, waaye Sëriñ Tuubaa ñaan na ci borom ngir yi muy ñeent ñi, waaye Sëriñ Tuubaa ñaan na ci barkeb téere yi ba tey muy ñeent yi. Ba tax na ci loolu la ñu bëgg a dugg ngir ànd ceeg yéen bayit par bayit, wax leen njariñ yi nga xamante ne xam nañ ko ci te sëriñ bi dimbalee na ko. Bisimilah.
Yàllaahu bil Mustafa sindidi Yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima Yàllaahu.
Bayit bii ngay gis ci écran bi mu yàllaahu bil Mustafa sindiidi yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima yàllaahu, danga koy bind 15 yoon, sangoo ko bisub aljuma. Boo ko defee, yow mi nga xamante ni yaa yaakaar ni sa yaram dafa am sëf, yow mi nga xamante ni yaa yaakaar ni daa am lu ñu def ci sa yaram lu mel ni wàllum liggéey, yaram buy diis, yow mi nga xamante ne yaay nekk ci biir mbooloo te bëggoo ku la gàcceel, yow mi nga xamante ne yaa nekk ci palaas te bëgg faa yëkkatiku, soo ko defee mboolem seen yii jàngoro Yàlla mën na la ci muccal ci barkeb sëriñ bi. Ba tax na foofu la ñuy teg suñu loxo di wax asalaam wa rahma wal baraka, muy nuyoob lislaam di asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bi sibtayni Yàlla.